Modou Fall. Oustaz Modou Fall, lan moo leen leer na dafa xamoon ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la? Yaa ngi dégg Viviane, lan moo leen leer na dafa xamoon ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la? Ah, lii lañ jàppee Maam Waalo. Donc kii na génn baalu ak nee na ragalul de, déglu leen.
Ngeen preuve nga si am. Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Comment Ndiaga Seck?
Leeral xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
May ma, man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Dëgg la.
Xam nga
Ragaloo de.
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan.
Dëgg la.
Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy nduruwaale Ousmane Sonko ay yére. Laaj leen Ousmane Sonko lu nekk digganteem ak Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko lu tas sëy Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko fa mu àndoon ak Ndiaga Seck fële ca toolam si Pokotaan. Ay mag mooy seetaan lu mu seetaan Ndiaga Seck ba ginnaawam gi xam. Ngeen preuve nga.
Bi enregistré ma émission bi.
Ngeen preuve nga.
Ginnaaw Ousmane Sonko moo xam.
Xam nga lu ma bëgg.
Fouta Tampi.
Xam nga ginnaaw dana xaar. Waaw, booy ma dégloo rek man.
Mais li nga wax nii Fouta ne Fatou Ndiaye, li nga wax nii c'est grave, c'est des révélations yoo xamante ne maanaam dafa grave. Da ngay bàyyi nga mu tontu parce que
Da ngeen ma laaj ne ma li ma wax fu ma ko teg.
Bàyyi nga mu tontu.
Ma leen di jox ay firnde, dina wax fu ma ko teg, da ngeen may bàyyi ma wax.
Mi ngi duul de, nee na daf leen di wax li muy duul nii fan la ko teg, déglu leen. Illa.
Dama ne ngeen laaj Ousmane Sonko lu tas sëyu Ndiaga Seck benn. Ngeen laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan, lu xar ginnaaw Ndiaga Seck ba ambulance jël si ko fa.
Ay man maa joome di, ay man maa waar di, ay man maa rus di. Nee na ñu laaj président Ousmane Sonko ba mu àndeek Ndiaga Seck ca tool ja. Lan moo teppi taatu Ndiaga Seck yi ba ambulance ñëw jël si ko? Moo ko wax de.
Dafa grave, da ngay bàyyi nga mu tontu parce que
Da ngeen ma laaj ne ma li ma wax fu ma ko teg.
Bàyyi nga mu tontu.
Ma leen di jox ay firnde, dina wax fu ma ko teg, da ngeen may bàyyi ma wax. Dama ne ngeen laaj Ousmane Sonko lu tas sëyu Ndiaga Seck benn. Ngeen laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan, lu xar ginnaaw Ndiaga Seck ba ambulance jël si ko fa, ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 3 jours, daal di ne docteur bi gisuñu famille, gisuñu kenn, daal di ne docteur bi woowal ma sama secrétaire.
Ah waay.
Secrétaire bi, docteur bi ne ko mu Ndiaga Seck moo fi hospitalisé, nañ la woo. Mu ne ko laa lu xew, lu ko jot? Mu ne ko viens, si tu le vois, tu vas être choqué. Mu dem, nañuy takkee golo ci ndigg. Noonu la ñuy takkee Ndiaga Seck mu juutu fan lañ.
Kii naan femme bi wax c'est kii mooy ki dem ci maman vulgaire bëgg a yàq foiram bi, mooy kii di wax doomu xaram ji nga xamante ne du leen président yeeg ministre yi la fi nekkee. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Déggoo leen ko woon, maa leen koy wan. Elle doit montrer ses preuves. Billaay Sall, déggoo ma ne la man dinaa leen won kan mooy procureur Saliou Dicko. Te procureur Saliou Dicko, man dinaa wax ak moom léegi. Tubaarikàlla macha Allah, dinaa def vidéo te dina ko gis. Yaa ngi dégg, sama ex bi nga xamante ne moo leen moo jiite tous les Sénégalais dina gis vidéo bi, parce que faaw ma man waxuma ñu jàpp ko de, na apporter preuve yi muy wax ne suñu premier ministre dafa yóbbu Ndiaga Seck ci toolam Sébikotane, teppi tuunam ci ginnaaw, ambulance ñëw jël si ko. Xaama teg sax balaa ñu yaakaar ne maa ko wax, kii dulkat la.
Nga laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan.
Ah.
Lu xar ginnaaw Ndiaga Seck.
Ah.
Ba ambulance jël si ko fa, ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 3 jours, daal di ne docteur bi gisuñu famille, gisuñu kenn, daal di ne docteur bi.
Parce que tant que indiwul ay preuve, Ousmane Sonko dañuy continuer di ko takkal ci mbirum Ndiaga Seck bi. Imagine leen Ndiaga Seck ñu xool ko mu positif. Waxu Fouta Tampi bii ay dul la, waaye yàq na xel. Waxi noonu du dëgg, waaye yàq nam xel. Te lii day des ci internet, du dañ, du dañ. Na yóbbu preuve yi. Mon procureur Saliou Dicko, qu'elle amène les preuves de ce qu'elle avance. Personne ne demande de l'emprisonner ou bien quelque chose de ce genre. On demande juste qu'elle amène ses preuves.
Parce que ce qu'elle avance, c'est très grave, mon procureur. C'est très grave. C'est très, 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 très grave. Na indi preuve yi. Preuve yi na ko indi. Parce que elle parle avec assurance. Dafay wax ak assurance. C'est honteux. Maam Waalo ba ki Démo Njaay lañ ko ne taraw liis yóbbu. Ah, dafa génne ay preuve am te ko ci ko table ji. Voilà. Qu'elle amène ses preuves. Ki tey ki moo tax mu dem làqatu ci ginnaaw Maman Vulgaire du la ci génnee de.
Wax fu ma ko teg.
Bàyyi nga mu tontu.
Ma leen di jox ay firnde, dina wax fu ma ko teg, da ngeen may bàyyi ma wax. Dama ne ngeen laaj Ousmane Sonko lu tas sëyu Ndiaga Seck benn. Ngeen laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sax.
Ousmane Sonko lu mu xam ci sëyu Ndiaga Seck, lu ci yoonam ci sëyu moroomu góoram ba ñu koy laaj naan ko sëyu kii lan moo ko tas?
Toolam si pokotaan. Lu xar ginnaaw Ndiaga Seck ba ambulance jël si ko fa, ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 3 jours, daal di ne docteur bi gisuñu famille, gisuñu kenn, daal di ne docteur bi woowal ma sama secrétaire. Ñu woo secrétaire bi, directeur bi ne ko Ndiaga Seck moo fi hospitalisé, nañ la woo. Mu ne ko lan lu xew, lu ko jot? Mu ne ko viens, si tu le vois, tu vas être choqué. Mu dem, nañuy tekkee golo ci ndigg. Noonu la ñuy tekkee Ndiaga Seck mu juutu fan lañ ko wax fu teppeeku woon ci moom ba ñu ñëw ko.
Mais pas le droit de dire que ça.
May ma rek, may ma ma S'il te plaît, may ma ma yeggali. Man li ma wax dama koo May ma rek, boo ma dégloo rek, boo ma dégloo rek ma yeggali.
Ça, c'est grave.
Nee na li muy wax daf koo ñeme. Xam nga lan moo tax li muy wax nii mu ñeme ko? Président Macky Sall mi fi nekkoon dafa jëloon ay doomaraam teg leen ci poste ministre, yaakaar ne ñooñu dañuy liggéey. Doomu xaram yooyu di jël ci seen bureau yi di fa dugal Fuuta Tampi di ko fa kattee. Moo taxoon mu am fit, ñooñu ne ko demal nga wax ci plateau yi lu la neex. Macky Sall ndeysaan yëgu ci dara. Macky Sall bu mu ko yëgee jour boobu ci la gëj a teg tànkam APR. Li ma leen di wax nii lu ma xam la te fu leer laa ko teg. Amnistie amul ci lii de, parce que wax ji dafa ñëwaat, waxum góor jigéen gi dafa ñëwaat fii. Amnistie amu fi, waxuñu kenn du ko tëj, kenn du ko tëj. Na génnee preuve yi muy wax ne suñu premier ministre dafa dem yóbbu góor moroomu góoram biir Sébikotane di sekk ak moom lii wala di sekk ak moom lële. Nous, c'est ça on demande, preuve. Nee na li muy wax ragalu ko.
Man ragaluma ko, xam nga man dawuma.
Nee na daw.
Danga maa woo ma wuy sën.
Waaw.
Dafa neex na boo ma posé rek. Danga ne ma naa leeral.
Ñu ngi lay Ñu ngi lay déglu.
Danga may bàyyi ma leeral. Mu def fa 12 fan moom Ndiaga Seck ci hôpital ba. May ma rek. Xam nga Ousmane Sonko dafa ne moom dafa nekk ci ñun. Dafa xam sunu lépp. Ni mu xamee sunu lépp noonu lañ xamee lépp. Dañuy yenn doog moom, di fanaan ak moom, di tëdd ak moom. Laajal Ousmane Sonko ba yaat ma lu mu sekk ak Pape Alé Niang. Pape Alé Niang. Ousmane Sonko góor jigéen la.
Damay coupé. Du ma ko fi xaar.
Ah, bëgg nañ ma topp. Mbaa xam nga ne Ndiaga Seck du ma topp, Ousmane du ma topp. Laajal Ndiaga Seck lu tas sëyam.
Ndiaga Seck.
Déedéet, lii duma ko fi xaar. Lii duma ko fi xaar. Lii duma ko fi xaar. Ana laay sama xarit bi, laay 100%. Ah, gars yi, abonné leen ci laay sama xarit bi. Abonné leen ci laay.
Awus.
Laay jommi woo.
Si loo nekk?
Maa ngi nii di jommi rek, tubaarikàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek, sama xarit bi.
Waaw, xam naa dinaa wax tuuti nag si li nga doon teg léegi nii.
Dëgg la.
Waaw, xam nga lii jamono yu muy xew, jamono yu Macky Sall la woon. Booba tamit gouvernement bu fi nekkoon protégé woon na genre nit yu mel nii. Boo xoolee daanaka lu si bari sax looloo tax jikko yi mel nii, parce que bu fekkoon ne guddi yi ñu toll la, kenn amul fitu génn di wax si kenn góor jigéen nga, waxuma la premier ministre de, nit kese rek nga nekk biir Sénégal taxaw naan kaan góor jigéen nga, yoon dina am nu mu doxalee ak yow. Comme que loolu jamono boobu la woon, ñu ngi si jamono bii nii, nit ñi tamit ñu ngi arriéraat kaset yi, ñu ngi arriéraat kaset yi, parce que dañoo jàpp nit ku nga xamante ni daan na ànd ak président Ousmane Sonko, daan nañ ci gis mu nekk ak moom. Mais man li ma métti mooy man su ma doon wër noonu Ousmane Sonko yi, damay jàpp patriote yi. Man su ma doon wër noonu Ousmane Sonko yi, damay jàpp patriote yi. Xam nga lu tax? Ñoom dañoo gis Fuuta Tampi taf yaayu Ousmane Sonko, Saaga ko, wax ko lu ko saf. Yaa ngi dégg? Ñu gisaat Fouta Tampi taf Ousmane Sonko, wax ko lu ko saf. Bi mu waxee lu ko neex ba xolam sedd, dafa ñëwaat, retourné waat. Bi mu xamee ne ñi ñoo nekk ci pouvoir bi, mu ñëw mbuboo waat ne moom patriote la, di toppaat seen ginnaaw, di am nu muy doxalee ak ñoom. Fouta Tampi di am problème mu luyaas, di mbuboo loolu, gars yi di ko jël xaalis di ko ko jox, muy am problème, ñu koy taxawu, di ko soutenir. Te ñoom xam nañ, gis nañ carrément que ne kii noonu Ousmane Sonko la woon, te mu ngi ko fi doon wax lu nekk, saaga na fi yaayu Ousmane Sonko, wax na ko lu nekk. Patriote yi toppaat ci ginnaaw Fouta Tampi, di ko defal lu mu bëgg yépp. Te si booba jamono am na ñu doon xeexal président Ousmane Sonko. Ah, ñii seen loxo damm na, ñii ñu ngi am problème mu bët, bëgg ñu jëndee ordonnance, jëluñu xaalis boobu de jox ñu ko, jox ko ñooñu, ñu jël xaalis boobu di ko jox ay Fouta Tampi, munoo saaga yaayu Ousmane Sonko. Patriote yee gën a nekk hypocrite ci lu Yàlla sàkk. Maa ko wax, man dawuma dara. Bu njëkk man da ngeen ma doon gis chaque jour may def ci vidéo ci Ousmane Sonko, parce que man xam naa ne Ousmane Sonko fi mu bëgg a yegg si kàttanu Yàlla dafay yegg, même bu ko patriote yi xeexalul sax, fu mu bëgg a yegg dafay yegg, lu mu bëgg daf koy am, ndax si kàttanu suñ borom la koy amee. Mais tey jii nii, yéen patriote yi, da ngeen di gis nit jàpp Ousmane Sonko, wax ko lu ko saf, jékki-jékki waat ne ñëwaat wéeruwaat ci patriote yi. Xoolal, boo xoolee ki nga xamante ni mooy femme boobu, xawma beneen jigéen bi xeex ak Ndeye Khady Ndiaye noonu, xawma nan la tudd, femme bi damay fàtte turam. Fan yii yëpp Adama, ah voilà, kooku nee na patriote la, mais mu ngi ci xolal, mu ngi génne ay vidéo Ndeye Khady Ndiaye ak Ndeye Khady Ndiaye, ñu ngi naan xolal moo ma doon wax defal lii, waxal lii, ay vidéo.
Adama Ndiaye xaw.
Man xawma patriote lan mooy seen problème. Ngir Yàlla, bu fekkee da ngeen a bëgg Ousmane Sonko, bëgg leen ko si liggéey bu mu nekk di liggéey nii, ngeen topp si ginnaawam, soutenir ko. Boo leen ko bëggul, ngeen bàyyi ko te bàyyi noonam yi ngeen di encouragé, di leen di may doole. Dañuy ñëw fi saaga Ousmane Sonko, wax ko lu ko saf, ba pare retourné waat ne ñoom dañoo bëggaat Ousmane Sonko, ngeen ñëwaat jëlaat seen alal di ko joxaat ñooñu, di toppaat si seen ginnaaw. Loolu pour lan la? Gis ngeen, nit da ngay am fulla. Man nit doo ma xas saaga ma, mbaa nga xas sama nit, xas ko saaga ko ba pare nga ñëwaat retourné waat nga ne danga maa bëggaat toppaat sama ginnaaw, ne danga maa bëgg. Loolu mënul nekk, noonu bu làqatu la. Il faut ngeen nekk ay nit dëgg, dañ leen koy wax, nekk leen ay nit. Patriote yi dafa bëri ñu si ëpp hypocrite. Barke alxuraanu karim, dafa bëri ñu nga xamante ni dañu ay naafeq lañu. Xam nga lu tax ñu topp Ousmane Sonko? Ñu si bari maanaam tur ay ñu coowee leen diw patriote la, moo gën a jege Sonko, moo gën a bëgg Sonko, jël photo Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg ñu taf ko seen panel yi di wax di mbacc mbacc rek. Te loolu du dara. Ousmane Sonko lu muy liggéey mu ngi koy liggéey ci Sénégal, lu muy def mu ngi koy def. Mais mënoo leen a jël nit ku nga xamante ne day jàpp Ousmane Sonko, saaga ko, taf yaayu Ousmane Sonko, wëlbatikuwaat ñëwaat ne dafa bëgg Ousmane Sonko, ngeen ñëwaat bëgg kaa soutenir waat si loolu, topp ko fa problème bu mu am ngeen fajal ko ko, ketal ko, defal ko lu nekk, ngeen bàyyi fii ñi nga xamante ñoo doon xeex si procès bi. Tey ba nii may waxee ak yow, am na ñoo xam seen tànk yi dañoo damm, ñii seen bët yi fa lañ jaaree ñàkk ko, lépp ngir njariñu Sénégal. Te njariñ loo ñu doon xeex tey jii, bu njariñ loo ñëwee Sénégal, ñoom ñii di jël alal bi di ko partagé, di ko jox ay ñoom Fouta Tampeek noonu Ousmane Sonko yu ko doon xas démb, di ko saaga démb. Tey nii li ñu doon xeex si procès bi, bés bu sottee, ñoom seen njaboot dinañ fekkee njariñ bi, dinañ fekkee lépp. Am na ñu si ñàkk seen bakkan. Ngeen jël ay xaalis di ko ketal ay ñoo xamante ni guddeeg bëccëg dañ daan saaga Ousmane Sonko, di leen di waxal lu bon. Patriote yi ñoo nekkul ay nit. Moo tax man aw ma ak ñoom benn affaire. Man lépp lu su ma amee lu may wax Ousmane Sonko, sama panel laay taal, taf photoom, waxal ko lu baax, tagg ko si lépp li nga xamante ni mu ngi koy def si lu baax. À part loolu, aw ma ñii seen jot. Man du ma yëg si live patriote yi taxaw foofu daan mbelal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko de. Melu ma ne ñoom ay hypocrite leen, ay tur kese nañ ci ut, utuñ ci dara, dara utuñ ko si. Nañ nekk ay nit. Bu ñu amee ki ñuy ketal, bu ñu ketal benn noonu Ousmane Sonko, nañ dem di ketal sa micro bi, nañ dem di ketal.
Tëjal sa micro yow.
Man patriote bu mer ak bu kontaan sama yoon nekku ci. Patriote amul patriote bu may jox lekk di ma jox naan. Ousmane Sonko laa bëgg, si moom laay yem. Mais képp ku naan dafa bëgg Ousmane Sonko, dem di dimbali doonu Ousmane Sonko, aw ma sa jot. Bàyyi leen seen yëfi naa
Mais yow fekk yi. Léegi yow lan ngay wax procureur Dicko ci Fouta Tampi, duul yi mu duulal sa leader Ousmane Sonko?
Waa léegi xam nga gouvernement bu njëkk bu fi nekkoon ak bii nii nekkul benn. Léegi lii nii yoon la pour Fouta Tampi mu yóbbu ay preuve, parce que vidéo ak ay audio ki ay wax nii, maanaam mu nekk ci internet chaque jour, doomu Ousmane Sonko yi di jàkkaarloo ak vidéo yi, yaa ngi dégg wax yu ñaaw yi, Xas yeeg yëpp, il faut mu yóbbu lu nga xamante ni daf koy teg si taabul ji, mu wax fan ak fan ak fan la bettee Ousmane Sonko mu doon def loolu, fan ak fan la gis Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko ñu wéet fa di def naka sudul noonu, mu expliquer lépp ba mu leer. Gis nga ab dossier, xanaa famille Ousmane Sonko bañ koo def, bañ a plainte wala boog.
Kaay leen ma wan leen kan mooy procureur Saliou Dicko. Xam ngeen kuy Saliou Dicko wala ma wan leen kan mooy Saliou Dicko? Bind leen wii ma wan leen ko, non bu ma leen ko wan. Bind leen
gaaw. Ma wan leen ko, ñu ko si xam bariwul.
TikTok bi ñi ko xam bariwul de. Sama jëkkër ji tubaari kàlla macha Allah, mu boo mën mokkal maîtriser xam liggéeyam te di ko def tubaari kàlla. Ah, kii mooy Saliou Dicko. Duma leen wan kanamam normal nag, mais kii mooy Saliou Dicko. Gis ngeen badge bi liñ ci bind, Saliou Dicko. Yeneen gis, kii mooy Saliou Dicko. Tubaarikàlla macha Allah, moo colonel, moo procureur, tubaarikàlla. Lenn rek la ñu bëgg, na yóbbu preuve yi, na yóbbu preuve yi wan la ko tubaarikàlla. Bugguma wane fii sa kanam xale yi di la nangu. Yaa ngi dégg, lenn laa bëgg. Fouta Tampi mii di manquer de respect suñu premier ministre bi, du yóbbu preuve yi. Ñu waxuñu nga jàpp ko tëj ko ci kaso bi de, déedéet, parce que nee na léegi dafa am jom. Ah, duulkat la sax gaa. Maa ngi jéggalu moo chéri colonel, xaw ma procureur. Yaa ngi dégg, mais liggéeyul de, semblant lay def pour lim fi defoon ñu yërëm ko, waaye jéggal ko, bul ko tëj, waaye na génnee preuve yi. Kii mooy Saliou Dicko. Xool leen badge bi li nu ci bind, xool leen badge bi li nu ci bind. Photo Saliou Dicko ñi ko yore ci internet bi bëriwul, ñi ko xam bëriwul. Kii mooy Saliou Dicko. Yeneen gis badge bi, gis ngeen liñ ci bind, Saliou Dicko. Lenn rek la ñu bëgg, tubaarikàlla macha Allah, monsieur Dicko, woowal ñu Fouta Tampi, na yóbbu preuve yi muy wax ne que Ousmane Sonko, suñu premier ministre bu jekk bii, tubaarikàlla macha Allah, rakku sama papa président Macky Sall, da doon tëddee Ndiaga Seck, moo ko wax. Monsieur Dicko, suñu kii bu croustillant bi, yaa ngi dégg. Duma leen woon kanamam parce que da ngeen bëgg góor, yaa ngi dégg. Da ngeen di sàcc sàcc lu dara sax pour ñu yóbbu leen ci kanam procureur. Xale bi dafa boo, xale bi dafa boo, mel na nu ko neex, tubaarikàlla macha Allah. Saliou Dicko xale bu jekk la rek, xale bu croustillant, xale bu neex la rek bu toog. Procureur Saliou Dicko.
Awus.
Photo ba ngi nii, yéen a gis nii. Su ma ko nee taraw liis ngeen gis ko, waaye duma leen ko won parce que ay caga ngeen. Yaa ngi dégg, su ma leen wanee photom léegi ngeen xëy sàcc sàcc lu dara pour ñu taraw liis leen, yóbbu leen ci kanamu procureur. Duma ko def. Loo wax yow laay?
Waaw, loolu daal bëggoon naa ko wax patriote yi. Gis nga loolu moo tax ma ne leen ñoom ñooy premier noonu Ousmane Sonko. Loolu ku koy def sa nit rek noonam nga, boo ko bëggoo ko soppeem nga, kii doo soppeem noonam nga. Boo fekkee koo xamante ni noonu démbam la woon, mu wëlbatiku ne bëgg na kii ñëw, yaa ngi dégg, loxo damm si ñuy ñàkk seen bët, ngeen dem di ketal koo xamante ni dafa jàpp Ousmane Sonko, saaga koo saaga ba xolam sedd, taf yaayu Ousmane Sonko saaga ko ba xolam sedd, Jiñ ko fi góor jigéen ba vidéo yi nekk ci àdduna bi fu nekk ñu ngi koy gis, te Ousmane Sonko di kilifa. Ngeen bàyyi fi ñëpp, bàyyi fi ñoo ñëpp, dem di dimbale koo xamante ni saway. Moo tax gi ngeen yéen, barke alxuraanu karim, changé leen seen doxalin, changé leen seen comportement.
Dama leen
Ousmane Sonko chaque jour daf leen koy wax, chaque jour da leen koy wax, billaahi.
Gis nga réewum Sénégal tey bu changé, ginnaaw Yàlla ak jëmm ji moo tax, Saliou Dicko mii moo tax.
Dëgg la, dëgg la.
Wax leen ma ban tur bu croustillant laa war a mën a woowee sama procureur bu ñaawul bi. Yéen a ngi dégg, yéen a ngi dégg. Wax leen ma tur bu neex bu may woowee sama procureur, ñu neexal ko, nga xamante ne luñ ko wax dina ko def. Prokichou, non non, Prokichou ñi ko koy woowee dafa bëri, dañoo war a fël feneen. Yaa ngi dégg, mais pour l'instant nañ ko wax pour ne yii bébé day ëpp, bébé kenn du ko wax ci kaw live. Yaa ngi dégg. Déedéet, procu baby, suñu procu baby bi tubaarikàlla macha Allah, proc baby waa Proc dadi, aha, suñu proki dadi bi, suñu dadi procureur bi, tubaarikàlla macha Allah. Xam ngeen ne réewum Sénégal bu jegee tey, ginnaaw Yàlla ak suñu bébé procureur mi moo tax nga nekk xale, nekkoo mag, tubaarikàlla macha Allah, mën li ngay def te ragaloo. Bu la neexoon nga ne déedéet, da ngay encaisser sa xaalis, parce que lobby yi proposé nañ la xaalis bu bari, tubaarikàlla macha Allah, di ko màndik moori, nga ne doo ko def. Procureur bi, tubaarikàlla, jël ma ñaareel, ñetteel, ñeenteel, bëgg naa man may naa la sama bopp ba pare. Yaa ngi dégg, ay duulkat ngeen nag, moo tax duma leen wan photom, parce que da ngeen bëgg góor. Fii ngeen di xëy fajar teel sàcc yëfu jàmbur, tay tay la ko pour ñu yóbbu leen ci kanamu procureur, ngeen gis ku kan mooy Saliou Dicko. Dicko Soko, déedéet, Dicko Chou. Suñu procureur bi dañ ko war a woowee tur bu gën a neex. Saa yi ñu xëyee dañ ko war a delloo ñu kër, sargal ko. Suñu procureur bi moo ne taraw liis Pape Cheikh Diallo ni ko dugal ko ci kaso bi. Ñu indi maletu xaalis teg ci kaw taabal ji, mu ne déedéet, bëggul. Kii nee na je l'ai vu. Yamal sa place de, sama xarit bi, dama lay dóor de, dama lay dóor de, yamal sa place de. Non, musuma gis procureur bu boobee ni suñu procureur bi. Laa ilaha illallah. Suñu procureur bi di ko chou mi, musuma gis procureur bu boobee nii de. En général procureur yi genre dañuy jàng ba jàng bi ëpp ci seen bopp yi, genre duñu tala defaru, dañuy, je sais pas comment le dire, dañuy toog toog daal, genre dañuy mel ni comme professeur mathématique yi, tubéy yu ëpp la ñuy sol, chemise yu ngande ngande ngande. Waaye suñu Dicko Chou déjà mën na sañse, yaram bi dégg na daali, dégg na daali démb, dégg na daali tey, dégg na daali masaya de. Procureur na booma, dama rafet de, dama jongo ma de. Ah, procureur, procureur, non, dañuy sérieux nag, yaa ngi dégg. Suñu procureur mi dañ ko war a delloo njukkal, kii war nañ koo sargal. Déggoo ma de, kii man ak Mimi dinañ jël jour spécial taal live juste pour sargal procureur, parce que mérité na ko, mérité na ko. Ku jàpp Pape Cheikh Diallo, ku jàpp kan, kii, ku jàpp Pape Cheikh Diallo, ku jàpp Jibi Gueye Ndiaye, ku jàpp Ndiaga Seck, ah, ku jàpp Jibi Dramé, ah, ku jàpp as kii, as xasida, xam nga ne kooku ragalul lu muy def, tubaarikàlla macha Allah. Xam ngeen ne kii ragalul suñu procureur mii, tubaarikàlla macha Allah. Dee leen may woowee madame Dicko. À partir d'aujourd'hui, madame Dicko laay bëgg a dégg ci réew mi. Yaa ngi dégg, man maay jabaru Saliou Dicko, maay caatam. Yaa ngi dégg, dee leen may woowee Awoush, jabaru procureur, procureur xale bi. Acci, yéen a ngi dégg, madame Dicko, très bien, loolu laa bëgg di dégg. Laay suba nag, tubaarikàlla macha Allah, dañuy jël suñu temps, faaw ñu xuus ci suñu procureur mi, parce que kii lu nu ko wax desul. Comprendre naa ne nag mere nga sa mbokk patriote yi, mais waxtaan leen rek.
Man kay yow maa ñoom affaire sax.
Parce que ñoom dañoo tàmm ku wax Ousmane Sonko lu ko neex ñëw baalu ak ñu naan la.